Saa yu ko tayee dog koor ga, lixtikaaf ba yàqu. Su fekkoon ne nag dafa juum rek, li ñuy wax juubu tax mu dog koor ga, wala ñu forcé ko ba mu dog koor ga, kon la mu def baax na, day wéy rek te fay bis boobee. Bu jëfandikoo luy màndal nag, bi ne luy màndal lépp lu koy tàggaleeg sagoom ci la bokk. Moo xam ay doom la yoo xam ne ku ko naan tàggoog sago, mook sàngara ñoo yemoo. Guddi gi sax bu ca màndee lixtikaaf ba daldi yàqu. Waaye nag mànd ga mànd ca guddi ga bu ko tayee lay yàq lixtikaaf ba. Nde su fekkee teyu ko woon naan luy màndal, kon dañ ko yemaleeg bu ko lu mel ni ak ndof feeñ woon wala lu mel ni xëm. Nañ àtte woon ko ak ndof feeñu wala xëm te fekk mu woor. Loolu la ñuy waxaat fii. Man ngaa dellu ca buntub koor benn weesu nan teqalee woon ku ak ndof feeñu wala xëmte ci biir koor ga. Àtte boobu mooy ñëwaat fii bu fekkee ne kay lixtikaaf dafa màndi ca guddi ga waaye teyu ko. Du sañ jotee ka muy séel, rawante na jote gu araam mel ni njaaloo, moom dañoo yemale guddi ak bëccëg. Bu lixtikaaf moom ca guddi ga du tax mu sañ a joteeg ka muy séel, du ci sawukaay, du ci laalante ci yaram dong. Bañ ñu nag mu fóon ka muy séel fóon boo xam ne fóonub tàggoo la mbaa fóonub yërëmande, waaye fóonub bànneexu bu ko ko fóonee rek, moo xam ci guddi la moo xam ci bëccëg la, lixtikaaf ba yàqu. Laal ba tey noonu la, moo xam góor gaa moo xam jigéen jaa, buy lixtikaaf du sañ a laal ka muy séel laalub bëgg bànneex. Doonte jigéen ji da doon lixtikaaf ba yàgg mu gis deret, mënta nekkati ci jàkka ja, ñu ne ko demal sa kër nag ba deret ji jeex, boo sangoo daal di ñëwaat. Ba mu demee kër ga nag mu fàtte ko, jota laalante ci yaram ak ka muy séel, du tee loola yàq lixtikaaf ja. Bu ne warloo naa Yàlla lixtikaaf genn guddi, dañ koy wax ne ko bëccëg ba faaw ca lay doon, ndax guddi ga ci nga yéene. Lixtikaaf nag mënta ñàkk ànd ak koor, kon guddi ga ngay fexe ba jant bi sooy la ci jàkka ja, nga fanaan ca jàkka ja, yenduwaat fa nag woor bëccëg boobee, bu jant ba sooyee nga door a noppi. Kon mu ni sëra lixtikaafal Yàlla ab bis mbaa mu ne ak guddi ñooyemoo, lu néew néew faaw mu def guddi ak bëccëg. Su nee nag warlul naa Yàlla lixtikaaf benn waxtu mbaa ñaar mbaa juróomi waxtu, lenn bis rek la wax, waxul ab bis waxul guddi, kon dara du ko ci war, ndax lenn bis moom mënee su ko woor. La mu yéenee lixtikaaf mbaa la mu nisar warlu ko ci lixtikaaf, su fekkee ci yéene ja moom ràññeelut ba xam day tegale fan ya am du ko tegale, dañ koy wax ne ko faaw kon nga tegale ko. Nga xam ne kon mu yéenee tegale fan yooya ak mu bàyyi rek noona bañ caa ràññeel ci yéene ci ñooyemoo, faaw day aajowo mu tegale fan yooya. Su fekkee daa ràññeel ci yéeneem nag ne li may lixtikaaf nangami fan lay doon, waaye nag duma ko tegale, damay def suma defee benn bis noppalu ba ca topp, waaw kon sañ naa def noona bu defee benn. Su fekkee dafa nisër, nisër mooy warlu, bokk te yéene kese. Su ne warlul naa Yàlla lixtikaaf nangami fan, faaw fan yooyu daal di koy war. Su ko ràññeelee ne fukki fan njëkk ci tabaski, fukki fan yooyu la koy def. Su ko ràññeelut kon fukk yu mu def rek mu baax. Bu dee yéene kese nag, Mooy am na yéene yi lixtikaaf ci jàkka ji nangami fan, waaye taxul nag mu warlu ko, waaye daal fas na ko ci xol bi, xam na ne lu baax la, am na ci yéene, waaye dogul ne da ko warlul Yàlla. Kon li fekk tàmbaliwut dara du ko war, waaye nag bu xasee tàmbali rek moom faaw mu war a àggale loolee mu yéene woon, ndax ndegam xeetu jaamu Yàlla la bu demee noonu, bu ko yéenee bu xas ko tàmbali faaw mu war koo àggale. Moom naafila julli nga xam ne bu yéene woon a julli ñaari rakk rek ngir Yàlla, li fekk tàmbaliwu ko bu ko neexee bàyyi, su xasee tàmbali nag moom faaw mu àggale ko. Lixtikaaf ji noonu la mel. Buy lixtikaaf nag na fexe ba balaa jant baa so mu fanaani ci jàkka ja, nga xam ne jant baa ngi koy soyee ca jàkka ja, mbaa boog ba muy dugg tolloog jant bi so. Teewul nag saa yu duggee ci jàkka ja te fajar fenkagul rek dal nay baax, waaye la ci gën daal moom mooy na dugg balaa jant bee so wala jant bi so tolloog muy dugg. Bis ba muy jeexal lixtikaaf ja faaw mu bàyyi ba jant ba so. Niki kuy lixtikaaf benn bis, bis boobee bu ko wooree day bàyyi ba jant ba so mu door a génn ca jàkka ja, waaye sañu te génn te jant ba soxut. Bu dee ay fan tam noonu la, fan ba ca mujj gannaaw ba jant ba sooyee lay door a sañ a génn. Sopp nañ bis ba mu jeexal lixtikaafam buñ nee bëccëg ba ca topp day bisub korite mbaa day bisub tabaski, daañu sopp guddi googee mu fanaan ko ci jàkka ja, bu xëyee foofa dem ca jullikaay ba, ndax sësale yaari jaamu Yàlla yooyu moo gën jant bi so rek mu daal ñibbi këram, fanaani këram door a xëy ñëw ci jullikaayu xeet ga. Ba tey bu ñu nee lixtikaaf moom faaw ci jàkka lañ koy defee, fu mu nekk ci biir jàkka ja rek mu baax, waaye dañoo taamu nag mu nekk ca pegg ba foo xam ne ku ñëw doo ko gaaw a gis. Dotee nag bu ñuy taxawal julli juróom daal di gaaw fexe ba bokk ci sàppe su jëkk sa. Ba tey lixtikaaf taamu nañ ku ko def ci weeru koor, te su fekkee doo def weer wa yëpp yëpp itam nga def ko fukki fan ya nga xam ne ñoo ca mujj. Ndax soxna Aïcha yal na ko Yàlla doole gërëm nee na woon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba nim génne àdduna weeru koor wu ne fukki fan ya ci mujj da ko daan li i'tikaaf. Gannaaw bi it ay soxnaam daanañ ko def. Ba sax Abu Hurayra ca nam nettalee weeru koor wu ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ca lixtikaaf fukki fan, waaye weeru koor wi nga xam ne moom la mujj fekke moom 20 fan la ca lixtikaaf. Hadis boobu rawaahul Buxaari yu. Bu soxna Aïcha bee nag moom muttafaqun alayhi la. Te it dañu ne fukki fan yi mujj ci weeru koor ca lañu gën a yaakaare laylatul qadri, ni ko hadis ba waxe ne dee leen ko sàkku ci fukki fan yi mujj ca weeru koor wa. Sopp nañ buy dugg ci jàkka ja mu bañ a yor benn yére rek te yor yaar yoo xam ne su benn ba taqee sobe mu mën a sol ba ca des. Waaye jekki-jekki rek dugg ci jàkka ji te yorul lu may benn yére, te bu soxlaa beneen du gaaw a gis kooku yët taamuwuñ ko. Bu nekkee ci biir jàkka ja lañ gën a taamu mooy mu taqoo yett yi: julli, jàngal Quraan, tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag julli ci yonante bi ci la. Bu dee Taalibe buy jàng xasida jàng xasida ca la. Féete ca ëttub jàkka ja wala làkk ba wala néeg ba ñu fat bagage yi ci jàkka ja wala foo xam ne daal bokkul ca biir jàkka ja ci boppam, bu fa nekkee di fa lixtikaaf moom du baax, faawu jëme lixtikaaf moom ca biir jàkka ja lay nekk. Li mu ne sib nañu ko kay mooy mu toll ci war a lekk nag génn ba ca kaw teraasu jàkka ja mu lekke foofa door a delluwaat, wala ba ca ëttub jàkka ja mbaa ci làkk ba mu daldi lekk foofa door a delluwaat, loolu la ne sib nañ ko. Dañoo taamu suy lixtikaaf lépp loo xam ne la ko aajowoo ca biir rek, muy lu muy lekk, muy lu muy naan, muy lu muy sol, mu yóbbaale ko. Waaye nag mu jekki-jekki dugg te fagguwut yooyu taamuwuñ ko. Du tee nag lu mu ca aajowoo te nga xam ne am na njëgg waaxu jënd rek lay def daal di ñëwaat, wala lu mu ca aajowoo itam am koo ko mën a andil, loolu kon baax na. Waaye nag bu génnee di jëndi lu mu aajowoo mbaa faji seen soxla, barab ba gën a jege te mën faa faj soxla soosa, ki bu dee lu mu jënd fu mu gën a jege foofa lay sañ yam, bu ko weesoo rek lam defoon yàqu. Sib nañu bi muy lixtikaaf mu bëgg a dem ca wana wa wala jeneen aajo ni ki sangu, dugg nag ci kër goo xam ne soxnaa ma nga fa, wala bu dee jamono yi jaam bu jigéen amee jébbéeram ma nga fa, dañu bañ bu duggee ci kër goo xam ne soxnaam nekk na fa mbaa jaam bu jigéenam, loola gàllankoor ko yàqal ko dara ci li mu def. Loolu nag taxul ñu bañ soxnaam ñëw fekk ko ca jàkka ja, wala ab jaam bu jigéenam ci yooyu jamono ñëw fekk ko ci biir jàkka ja, ndax dañu xam ne jàkka ja moom suñu faa def dara ak moom. Te it bu bëggee dem ca wana wa mbaa mu bëgg a faj jenn aajo joo xam ne mën na koo faj ci kër gu gën a jege këram wala barab bu gën a jege, bu ca taamoo dem ba ci këram te kër ga sori rek lam defoon daal di yàqu. Doonte sax dañoo waxoon ne kuy lixtikaaf la gën a gaaw ci setal xol lañ gën a taamu mu sax ca, te mooy jàng alxuraan ak julli ak tudd yàlla. Mu ne sib nañu nag ba muy lixtikaaf mu bari la jàng ka jàngale wala di bari bind ka muy bind, doonte sax ab kaamil la moom lay bind. Dëgg la, jàng ga ak jàngale ga ak bind ga kaamil yépp bari na tuyaaba, waaye lixtikaaf moom lay setal xol ba lañuy gën a seet ca lay bari tuyaaba. De sax bari na yu bari tuyaaba, waaye ni nga xam ne moom la jàngal Quraan ak julli ak sikkar mën a setale xol, yeneen yi bari tuyaaba dañu naa melut. Moo tax kon su bari lee njàngum xam-xamam wala jàngaleem xam-xamam wala mu bari mbindam ci biir lixtikaaf ci rek, def na lu ñu sib, def na loo xam taamuñ ko woon. Lu may nag nga xam ne xam-xam ba mu yittewoo kat day farata jëmm ci moom, maanaam la mënta ñàkk xam ci diineem mu di ko jàng ca biir lixtikaaf ci moom, te daal di mel ne julleek jàngal Quraan ak sikkar. Ci gàttal sax mën nga ne sib nañ yeneen xeeti jaamu yàlla yu muy def foofee ca jàkka ja lu bokkut ak yett yi nga wax léegi, muy julleek jàngal Quraan ak sikkar. Yett yi daal lañ bëgg mu boole ko te bàyyi nag yeneen yu bokkut ak ñoom. Xalaat ci xolam itam dañ koy boole ci tudd yàlla ga. Xalaat googee muy xalaat ci xolam màggaayu boroomam ak xeeti kiimtaan yi mu xam ci mbindaafu ni boroomam yi moo gën a gaaw ci sellal xolam.
Moo tax ñu wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk Yàlla di ko yónni xalaat rek beru ca xuntima di xalaat moo nekkoon ak jaamoom. A Cheikh Abul Hasan As-Sadili day wax ne lu tuutee tuuti ci jëfi xol ni ki xalaat googu moo gën ay tonaas yi tonaas yi tonaas ci jëfi yaramu kese. Zarratun min amalil qulubi xayrun min mataqilil jibaali min amalil abdaan. Wa qaala al aarifuuna inna tafjiira yanaabiihil xikami min al qalbi laa yakunu illa bil fikri wa lidhalika kaanat xibaadatu nabii sallallahu alayhi wa sallam qabla al bi'sati al fikra xinda ahli taxqiq. Xeeti xam-xam yi am njariñ li koy fettal ci xol mooy rek taqoo xalaat. Moom mi lixtikaaf bu amee ko tawat ci biir jàkka ja te sësul ci moom, nga xam day jóg fekki ko fa mu nekk, loolu taamuwuñ ko. De bu fekkee dafa sës ci moom rek moom du ci jógante, mu daal di koy laaj nu yaram wi def, ñaanal ko Yàlla wéral ko, loolu lu ñu taamu la. Waaye nag bu dee jóg di ko fekki rek la muy doon doon biir jàkka ja def na lu ñu sib. Su génnoon nag ci jàkka ji di seeti ko tawat moom lam defoon yàqu. Moo tax ñu waxoon ne ndeyam ak baayam ca kenn tawatee faaw mu war a génn seeti ko ca tawat ja, te buy génn rek lam defoon yàqu. Kuy lixtikaaf taamuñu mu ànd ci julleeg néew, doonte sax day jullee néew ba ci bitti sàppi sa sàppi ba sës ci moom te moom mi ngi ci biir jàkka ji, du tax ñu taamu mu bokk ca julleeg néew googee. Ku jege moom nag ca fam nekk ca jàkka ja mu jàmmanteeg moom manees na ko. Wax gi asalaamaaleykum ak waaleykum salaam buy fay ab nuyoo moom dañ koy boole ci tudd Yàlla gañ sopp. Waaye nag niñ aadawoo nuyoonte mbaa jàmm nga fanaane, xeetu jàmmante woowu bu dee ku dend ak moom nga xam ne du aajow mu jóg ba ci moom mu jàmmanteeg moom noonu dagan na te sibuñu ko. Waaye nag bu ko soree rek duñu taamu muy waxanteeg moom di jàmmanteeg moom. Dañoo waxoon ne ku woor moom sib nañ ci moom muy xeeñoo lat ko lañ di ko laal mbaam koy def ci yéreem. Kii nga xam ne nag moom moo nekk ci biir jàkka ja lixtikaaf moom mën na ko te kenn du ko sib. Duñ ko yemaleeg ka woor, ndax ka woor nekk ci këram bu xeeñoo lat ko lañ loolu mën na koo xiirtal ci xelam nekk ci ka muy séyal. Bu xasee ba rek jàkk ja nag moom xelam du nekk ca loola, kon mën naa laal lat ko lañ. Lixtikaaf teewuta mën a takk soxna, maanaam ñu may ko soxna moom ci boppam ak moom ci bopp mu may soxna keneen. Dañuy bañ nga jaawale ko armal aj baaxum ra nga xam ne li fekk yeewu ko wut duñ ko mën a may soxna, moom ci boppam it du mën a maye soxna. Waaye nag moom mi lixtikaaf moo xam dañ koy may soxna, moo xam moom ci boppam mooy maye, na toog fa mu toog rek lépp sottee foofa, diirub maye ga bañ yàgg. Waaye ba tey bu xësee yàgg, mooy bu diir ba yàggee ba tey def na lu ñu sib. Waaye nag bu fekkee ne fa mu toog rek ci jàkka ja fa lañ ko maye soxna, mbaa moom fa la mayee kam bëgg a maye te yàggut, mu dellu ci lam nekkoon, sibuñu ko. Nde sax su génnoon ci jàkka ja dem di maye ci soxna mbaa di ñaani soxna moom lam defoon yàqu.
Saa yu génnee nag di sangu ji, moo xam day cangaayul Farata mbaa cangaayul sunna, mën na faafar lewikuwaale ay wexam wala wataale ab naqam. Ay mustaas su kawar ga guddee ba di ñëw ci gémmiñ gi nga xam ne boo dee lekk mbaa ngay naan mu cay taq, sopp nañu nga jemp ko wàññi ko ba mu yem. Kawaru sikkim itam bu guddee lool lool mënees na caa dagg dara wàññi guddaay ba, waaye wat nag ay mustaas ba mu set wecc wala sikkim moom wax ja gën a wóor dafa araam. Fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man yafxaluhu xalal imaam. Ba tey sax bu fekkee dafa tàng lool, yaramam itam tàng, mën naa génn sax dem xëppoo ndox dellu si, te bu boobaa mën na faa defaale yee nga wax léegi. Lañu gën a miin rek mooy ñu tudd baatub lixtikaaf, waaye nag dëkkaaleeg jàkka it am na anam goo xam ne ku ko tudd ñu jàppe ko lixtikaaf. Loolu mooy mu ne yéene na maa dëkkaaleeg Yàlla ci jàkkaam ji te takku ko ci bëccëg mbaa guddi mbaa ak ñàkk woor. Su ne bu ko takkee ci bëccëg mbaa guddi mbaa ñàkk woor moom daañu wax àtte ba, waaye bu ne woon rek ci misaal lillahi alayya jiwaaru haadal masjidi yawman aw yawmayni aw aksar, mbaa mu ne nawaytu jiwaara haadal masjidi yawman aw yawmayni aw aksar, loolu dañ koy jàppe li'tikaaf, nga xam ne bu fekkee dafa nisër maanaam daa warlu, bu dee benn fana bu dee ñaara bu ko ëppee mu daal di koy war. Bu dee nag nisërut maanaam warluwut, dafa yéene rek ne lii lu baax la, yéene naa ko, bu ca xasee dugg dey faaw mu war koo àggale, muy benn fan muy ñaar mu ëpp ko, ndax day mel ne ku yéene woon a julli ñaar rakka naafila, ndegam yéene kese la, li fekk muy tàmbalee julli ñaar rakka ya bu ko neexee bàyyi, waaye nag bu xasee tàmbali moom faaw mu war koo àggale. Bu nee nag yéene naa mbaa warlu naa dëkkaaleeg Yàlla ci jàkkaam ji bëccëgu alxames mbaa guddik ajuma, foofu da ngay teqale ba mu nisëree ak ba mu yéenee. Bu dee nisër moom, nisër mooy warlu, kon faaw bu dee bëccëg baa war na koo yendu ca jàkka ja, bu dee guddi gaa jëkki guddik ajuma ga war na koo fanaan ca jàkka ja. Bu doon nag yéenee kese moom àggul ci warlu, li fekk tàmbaliwut du ko war, te bu tàmbalee sax foofu moom bu ko neexee bàyyi, foofu moom boolewuñ ko ci yi nga xamee ne bu xasee tàmbali faaw mu war koo àggale. Ndegam yéenee kese la moom ci yendu ci jàkka ji bëccëg sàngam wala fanaan jàkka ji guddi sàngam, bu dee yéenee kese bu ko neexee dem ba ci yoon mu wàññiku ne bàyyi naa ko, bu ko neexee itam dem ba toog wëlbatiku génn bàyyi ko. Ba tey bu ne woon warlu naa Yàlla wala yéene naa dëkkaaleeg Yàlla ci jàkka ji bésub lëm mbaa ñaari fan mbaa lu ko ëpp, waaye nag da caa teg ne duma woor. Ndegam ne duma woor rek xam ne ne kon lixtikaaf génn na. Kon ba tey foofu dañuy teqale mu warlu ak mu yéene yéene kese. Su fekkee daa warlu dëkkaale Yàlla ci jàkka ji bis mbaa ñaar mbaa lu ko ëpp, mook benn bëccëg ak genn guddeeg wenn waxtu ñépp ñoo ci yem. Ndegam moom daa warlu te lim warlu lu baax la rek, faw faw war na koo def, du ko sañ a bañ. Na ngay bañ a jaawale nisër muy warlul Yàlla ak yéene lu baax rek. Nisër gi moom Saa yoo ko defee rek de daal di war, ndegam loola ak jaamu Yàlla la. Nga xam ne sax dëkkaaleeg jàkka ji ba nga waxee lu mat bisub lëm mbaa mu ëpp ko, boo ci tegee ne waaye duma woor, du tee jëmmi toogaaleeg Yàlla ci jàkka ji rek day ak jaamu Yàlla gu màgg-màgg. Moo tax faw moo xam waxtu nga wax, moo xam bis nga wax, moo xam lu ko ëpp nga wax, koor ga moom du la war ndax nee nga duma woor, waaye dëkkaale ga ndegam da nga koo warlu mënta ñàkk ba diir ba mat. Moom lay takk di wax naa alxaasil anal jiwaara imma mutlaqun aw muqayyadun bilaylin aw nahaar, fa in kaana mutlaqan walam yanwi fiihi fitran lazima bin nadri ida nadara wa bidduxuli ida nawaa, wa in qayyadahu bil fitri lafzan aw niyatan fala yalzamu illa bin nadri wala yalzamu bidduxuli ida nawaahu. Wa amma al muqayyadu bilaylin aw nahaar fala yalzamu illa bin nadr wala yalzamu bidduxuli kal muqayyadi bil fitr.
Al Cheikh Ahmed at Dardiir day wax naa yéene dëkkaaleeg Yàlla ci jàkka ja doonte wenn waxtu la ak lu mu néew néew mëtta xeeb, ndax mënees na ca amee tuyaaba ju rëy rëy. Fa man daxala masjidan li amrin ma wa nawa al jiwaara bi ataabahu llahu ala dalika maadaama maakitan bi. Ne boo bëgg a dugg jàkka ak lu tax nga di fa dugg yaa ko xam, boo ci yéene waalee dëkkaaleeg borom néeg bi te mooy Yàlla, Yàlla fay la ca di la bindal tuyaaba ci rëy rëy li feek yaa nga fa ak lu diir ba gàtt gàtt.
Ki nga xam ne nag moo dugg ci mbirum lixtikaaf mën na am xeeti gàllankoor dab ko yoo xam ne dañ koy teqale. Am na ci yoo xam ne du sañ a toogati ca jàkka ja, mel ne bu dee jigéen mu gis baax, jigéen bu gisee baax sañu te dugg jàkka, sañu faa sax di wéy. Ba tey muy góor muy jigéen bu demee ba sobe di génn ci moom nara sobeel jàkka ja, faaw daa war a génn, du saña saxati ca jàkka ja. Gàllankoor bi mel nii moom mooy lixtikaaf faaw day génn ba ngànt la dañ mu daldi dellusiwaat nag àggale. Bu doon nag gàllankoor boo xam ne ayiwu ko sax ca jàkka ja, waaye nag woor ci boppam la mënut, mel ne bis ya nga xam ne moom la jàppoona lixtikaaf, bisub korite mbaa bisu tabaski da caa bokk, te ñoo ñaari fan araam na woor leen, mbaa bokk mu amee wéradi goo xam ne àgg na ci mënta woorati moom, nekkul lu koy tee toog ci jàkka ji, waaye daal woor moom mënu ko. Kon bu amee gàllankoor mel nii nga xam ne mënta woor, waaye nag aayewuñ ko jàkka ja ndax du jigéen ju gis baax mbaa lu ko nuru, du sañ a génn benn yoon, faaw day toog ci jàkka ja ba gàllankoor bi dañ mu daldi jàll àggale. Waaye buy génn dem këram rek lam defoon lépp yàqu, mu bar koo tàmbaliwaat. Kee nga xam ne moom gàllankoor ba ko aaye woon jàkka ji ne ko sañatu laa toog jàkka ji, moom faaw day génn, bu gàllankoor bi dañee mu dellu si àggale. Kooku nag moom mën naa am jafe-jafe lool su moytuwut, ndax jamono yi mu nekkee këram ndax gàllankoor bi daa war a moytu lépp luñ ko aaye woon ci lixtikaaf ja, niki joteeg ka muy séel ak laalanteeg moom ak lu ko nuru, nga xam ne sax bu ko fàtte woon ci yooyu jamono laalanteeg ka muy séel du tee loola Yàq lixtikaaf ba. Te it saa yu gàllankoor ba deñee rek, nit bu dee jigéen ji mu dem ba laab gisatul deret, dafa daal di war a gaaw sangu delsiwaat fa saasa ci jàkka ji. Bu yeexee dellusi ci lu dul benn ngànt rek, moo xam guddi la moo xam bëccëg la, lam defoon daal di yàqu, nga xam da koy tàmbaliwaat. Da nga dégg ba tàyyi nag nu wax ne lam defoon day yàqu mu tàmbaliwaat, waaye daa mel ne yi nga xamee ne moom dogal baa rek lam jotoon def daañu ko bindal tuyaaba ja, waaye nag jëmmi fan ya moom da koy defaat. Bu dee nag ak mooy Yàlla def moom ba lixtikaaf ba yàqu, yaakaaruñ ca nag ñu di ko bindal tuyaaba ca loolee, ndegam la mu def ak mooy Yàlla la te moo ko tey, mel ne mu nekk ci lixtikaaf walbatiku daldi màndi màndi gu araam. Bu ñu nee nag ndegam mënta nekkati jàkka ji, ni ki jigéen la ju gis baax, na génn ba ngànt li dañ mu ñëwaat, ñu teg ca ne bu ñëwaatul fa saasay saasa lam defoon yàqu mu war koo tàmbaliwaat. Dañ cey génne bu fekkoon ne bis boobee ngànt la dañee day bis boo xam ne araam naa woor, ni ki mu tombeek bisub korite ba bisu tabaski, wala la ko tee ñëwaat fa saasa mooy ragal lu ko gaañ ci yoon wi, ci wàllu bakkanam wala ci wàllu alalam mbaa lu ko nuru. Ndegam loolaa ko tee dellu si fa saasay saasa moom lam defoon du yàqu, day ñëw rek àggale.
Bu delloo ci jàkka ja te daal di mottali fan yi nga xam ne ñoo ko dese woon. Su fekkee dafa ràññeeloon ay fan ne ñoom lay lixtikaaf ba ngantam dañee te fan yi jeexut, la des ca fan yooyee na ko mottali. Su fekkee nag la mu nisaroon lixtikaaf daa bokk ci weeru Ramadaan, moo xam da ko ràññeeloon ni ki mu ne fukki fan ya mujj ci weeru koor wi laa nisar lixtikaaf, mbaa ràññeelu ko ne rek nisar na ma lixtikaaf fukki fan ci weeru koor, ndegam ci weeru koor la moom mu nisar ko, ràññeel ko ñàkk ko ràññeel ñooyemoo, faaw da koy daal di war, nga xam ne bu fan yooyee jàllee itam du tee mu fay la ko ca raw. Fa in kaanat tilka al mawaani'u fi l i'tikaafi al manduuri al mutlaqi aw al muayyani min ramadan fala budda min al binaa'i ba'da zawaliha sawaa'un tara'at qabla al i'tikaafi wa qaaranat aw ba'da duxuuli. Moom daal bu xasee nisara lixtikaaf fan yi bokk ci weeru Ramadan moom faaw rek mu war a def loola. Bu amoon ngànt it du tee la ko ca raw ngir ngànt la, bu ñu waree da koy fay. Moo xam ngànt la da koo dal njëkk muy dugg ca lixtikaaf ja, wala moom see dugg rek moo taseeg ngànt la di ko dab, faaw rek na fay fan ya ndegam ci weeru Ramadan la bokkoon tam nisaroon ko. Su dee nag lu mu ràññee loon nisaroon ko waaye bokkul ci weeru koor, wala muy loo xam ne dafa coobarewu rek di ko lixtikaaf waaye nisaru ko woon, kon lu ci xas jàll du jara fay. Moom lay wax laa fi muayyanin min xayrihi wala fi tatawwu'in. Lixtikaaf nag moom nanguwul sart di wax naa maa ngi lixtikaaf de, waaye su ma amee ngànt damay sart ne duma ca fayante dara, wala su amee lu ma yàqal lixtikaaf bi itam foofu laa koy yemale, wala mu bëgg a sart ne bu dee lixtikaaf ba ci biir far asamaan séb bi day bàyyi lixtikaaf ja dem ca mbay ma. Sart yu demee noonu du am njariñ, moom bu xasee tàmbali rek faaw mu sàmmoonteeg liñ ko santoon. Su nee dama ne woon su.
Su may lixtikaaf ba asamaan séeb bi damay génn dem ca mbay ma, buy génn rek lam defoon yàqu mu war koo tàmbaliwaat te du ko sañ a bañ. Ñu wax chartu munaafihi laxwun, maanaam sart dara luy dàqoonteeg lixtikaaf ak neen lay doon, kenn du ko jàppee dara.
Nu far nag waxaale foofu soo woore woon ci dëkk bi dem wooree ji ci beneen, mel ne nga tàmbalee koor gi fii ci Sénégal dem nag Makka àggalee fa koor ga, te fekk na waa Makka ñoo jiitoo woon waa Sénégal lu mel ne benn bis ca kumte la. Wala nga tàmbali woon a woor foofee ca Makka, nga xam ne ñoom ñoo njëkk a gis weer wi daldi tàmbali, yow nag nga tàmbalee ñoom ba noppi ñibb si fii, ñu àgg ci di wori, nooy def? Takk-takk bi gaaw lool te yow ma jàpp rek mooy barab ba nga tàmbale woon koor ga doo ko seet, barab ba nga xam ne fa la la koor ga fekk rek da ngay bokk ñooña àtte. Nga xam ne bu fekkee Màkk nga ummi woon ñëw fii ci Sénégal, ngay topp rek waa Sénégal, bis bu ñu woree rek nga wori, bu ñu woriwul bul wori. Doonte sax da ngay woor fanweeri fan ak benn mbaa ñaarit, fi nga nekk rek jàppal àtte booba. Am na nag ñu ne ndegam wóor na leen ne ba nga tàmbali koor ga tàmbali ga wéroon na, boo demee rek ba am fanweer da ngay wori, ndax weer moom mënta weesu fanweeri fan mooy gën jaa bareem. Boo tàmbali woon fii koor gi nag dem Màkka, waa Màkka di wori it da ngay wori rek. Bu fekkee ne nag li nga woor ci yooyu jamono boo ko wàññee mat 29 duñu la fayloo dara, ndax dañuy jàpp ne weer mën naa doon 29. Waaye nag boo wooree foofa 28 ñoom ñu wori da ngay wori, waaye du tee nag nga fay mottali. Ba tey nga seetlu ne boo bàyyi ko woon fii di tukki nga dugg nag avion mbaa leneen lu gaaw loo xam ne fala jant bi soyee day wute lool ak fa nga bàyyi ko woon. Ko itam li fekk jant bi sowul rek doo sañ a dog, da ngay jàpp ne yaa ngi ci koor. Bu jant bi soyee rek mu wóor ne sona ngay door a sañ a dog. Kon nag bu la wóoree ne da nga toog heure yu yàgg yàgg yoo xam ne mënoo koo toog te lekkoo ko naanoo ko, kon da ngay jàpp li la yoon may muy bañ a woor nga bañ a woor. Waaye boo xasee dugg ci koor gi moom bala ngaa sañ a dog rek jant bi dafa so, mbaa boog nga àgg ci sonn coono boo xam ne moom boo dugul koor gi sa bakkan mën na caa des mbaa sëb cër mën na caa laatoo. Su boobaa na kon dagg ka koor ga mooy dog koor ga lu war lay doon. Ba tey ñu seetlu ne taalibe yi nga xam ne ñoo tënku ci yoonu al imam Malik ci ndigalul sëriñ bi, waa Malik ñoom dañuy faral di wuute lool lool ak hadis yi nga xam ne seenu wér kenn nattabliwu ko. Ca lañ koy déggee mën naa wuute lool ak ni nga xam ne moom la ko ñeneen ñiy déggee. Mel ne hadis bi nga xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ñëpp tase nañ ca, ñu ne yonent bi dane woon ku woor fàtte ko ba lekk mbaa mu naan na àggale kooram rek, bu dee lekk ga yàllaa ko lexal, bu dee naan ga yàllaa ko jox mu naan. Muy man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw sharibu fal yutimma sawma fa innama at'amahu llahu wa saqaah. Hadis boobu li muy wér wér waa Malik moom jàppuñ ko ne zahir si mooy ku juubu, maanaam ku fàtte lekk mbaa mu naan fay du ko war, dara du ko ci war. Ñoom dañuy jàpp ne du am jenn yaraange
Du am dara luy manqué ci tuyaabaam, waaye nag war naa fay bis boobee. Xam ne ñoom dañuy wax ne faaw mu fay bis boobee. Ñu bare bare nag dañuy jàpp rek ni hadis bi dikkee nga xam ne mooy ku woor bu ko fàttee lekk mbaa mu naan day jàllale kooram te fay du ko ca war, dara du ko ca war. Loolu nag moo tax koo xam ne ngaa tënku ci yoonu sëriñ bi bëgg a wéyee ndigalam ci jàpp ci yoonu Maalik lu aju ci wàllu koor ak yeneen ak yeneen, na cay farlu bu baax a baax ba xam ne lam cay jàpp ak lamu cay bàyyi lépp dëppoo naag li nga xam ne moo wér ci yoonu al imaam Malik. Ba tey jigéen ju am doom te àggutoon ci waxtu wam war a amee doom, dañuy xool la génne ca moom. Bu fekkee ne àggoon na ci amee meloo doomi aadama, ñu jàppe ko ne deret ja génn ca moom dereti wasin la, mu amee àtteb dereti wasin du saña woor mbaa julli mbaa lu ko nuru ba deret ja jeex. Bu dee nag loolee génne ca moom àggutoon ci amee melow doomi aadama, dañuy jàpp ne kon lii di génn ci moom ci deret, dereti jàngoro rek la. Julli da koy daldi war. Koor ga itam bu fekkee ne amul genn wéradi gum ko mën a gàllankoor it, koor ga daldi koy war. Ba tey ñu seetlu ne jigéen ji bu amee doom gannaaw ba nag koor gi ñëw, na xool bu baax, bu fekkee ne deret ja jeex na te mën naa woor, nga xam ne koor gi du ko wàññi dara, du wàññi doomam joojee muy nàmpal dara, kon war naa woor. Su fekkee nag deret jaa jeexut mbaa bu wooree dana ko wàññi dara mbaa mu wàññi ka muy nàmpal nag, kon loolu ngànt la. Ba tey nee nañu bu fekkee ne moom jigéen ji daa bañ a gis baax ci biir koor gi ba di ci amee bor, kon bu fekkee ne mën naa jël xeeti garab yoo xam ne dana tax du gis deret ci weeru koor wi, te it loolee du wàññi dara ci wéruk yaramam, ba tey kon sañ naa jëfandikoo garab yooyee. Loolu nag bu dee ci aj mbaa xumra it noonu la àtte bi demee. Ba tey daa mel ne gone yu jigéen yi dañuy gaaw a gis li ñuy wax baax muy reegal, nga xam ne seen limub at ya mën naa bañ a bari te du tee ñu gis baax. Su boobaa nañ xam ne kon lépp lu yàlla waral ci jaami yàlla yi dal nay war ci ñoom. Bu dee koor gaa nañ farlu ci di woor, rawante na nag julli juróom ak mboolem àttey lislaam yi nga xam ne moo leen war. Ba tey ku amee asma daan jëfandikoo xeeti pompe yi, am na ñu ne jëfandikoo pompe sañees na ko, am ñu ne sañeesu ko, waaye manees naa sukkandikoo wax yi ñi wax ne sañees na ko. Li gën a dëppoonteeg jàppandik lislaam ak yërmandeem mooy rek manees naa jëfandikoo pompe yooyu. Ba tey jëfandikoo boros yi ak dentifrice yooyu daa mel ne di ko def ci guddi gi te bañ koo def ci bëccëg bi moo gën a wóor. Nde sax moo socc bu tooy mel na ne ñoo bokk àtte, te dañuy wax ne ku woor bu dee soccu na soccoo bant bu wow, ndax bu soccoo bant bu tooy bu muucoo ndox ma rek koor ga dog. Te nag dafa mel ne jëfandikoo brosse boobu te dara dara jallu ca mën naa mu xaw a jafe. Kon daal li gën a wóor rek mooy di ko def diggante bi jant bi soye balaa fajara fenk, te bañ koo def ci waxtu nga xam ne ci lañu jàppe koor gi. Boole ci it am nañu ne boo ko yeexee def ba waxtu jàpp wa di bëgg a jot,
Li ci ëpp dana am jeexit ju des ci sa gémmiñ soo xam ne boo ko wannaalee rek koor ga dog. Ndax baat bi nga xam ne moom la ñuy raxase bëñ yi, bu ko toppatuwul bu baax a baax mën naa des ay jeexit yoo xam ne day ànd ak lor yi mu wannaale ko gannaaw ba nga xamee ne waxtu jàpp wa jotoon na ba noppi, te bu boobaa ñu ne koor ga dog na. Ba tey xeeti pikir yi nga xam ne moom la ñuy pikir moom koor gi du tee ñu mën ko, waaye nag paj moo xam ne day wecci naan wala lekk mel na ñu koy sampal ay biteel la, yooyu moom mënta ànd ak koor, su mënta ñàkk see boo ñu defal ko ko, bu demee nag ba mën a fay rek fay. Kon mën na noo jàll wax rek la sëñ ba waxoon ne koor yaari farata rek la am, benn ba di yéene, ba ca des di bu xasee yéene la dale ca fa fajar fenke ba jant bi so, mu bañ faa def dara dara luy yàq koor. Farata bu njëkk bi mooy yéene. Hadis ba nee na woon innamal a'malu binniyaat, rawahul buxaariyu wa xayru. Bu ñu nee yéene farata la, lay tax yéene jaa wér bu dee yéene koor mooy ñu def ko diggante fa jant ba soyee ak fajar di fenk, mu yéene ci diggante bi jant bi soyee